Waaw.
Lan ngeen waxtaan? Man ko waxtaanuñu dara, dama ne ko dama bëgg combat bi, mu ne moom benn problème, demal ci père waxtaan ak moom. Loolu mu ngi nekk le 29. Bi ma nee waxtaan ak moom mardi, waxtaan ak moom tënk wax li ñuy wax, mu wax ma li may wax, man ko dinaa la revenir. Bi ma génnee ma waxtaan ak sama kilifa Aziz, ne ko daal ah lii da la ma ñuy wax, la ma Biram wax nangam ak nangam. Mu ne ma wax dafa ndànk, déglu ma. Bi ma déglu ma revenir daal Biram ne ko daal li ñu waxoon tombé nañ ci d'accord. Mu ne ma kon soo ñëwee, ma ne ko nekkuma Dakar, su ma ñibbisee dinaa waxtaan ak yow. Loolu mën na 15 jours. Soo xoolee le 29 ba tey, kon combat bi daanaka man mën naa ni taxaw na bu yàgg.
Waaw.
Bi nit ñi di wax taxaw naag taxawul, man dama jàpp sama mosa ñàmbur rek. Biram nag li ma waxoon ak moom dindiwu ci dara, man it li ma ko waxoon dindiwu ma ci dara. Bi ma ñibbisee dimanche, ma woo ko téléphone ne ko ah père ñibbisi naa de. Mu ne ma maa ngi sama kër.
Waaw.
Ma demaat këram waxtaan ak moom, mu ne ma li nga nekkoon yaa ngi ci, ma ne ko li ma nekkoon maa ngi ci ba tey. Mu ne ma suba nañ joxante rendez-vous. Ñu joxante rendez-vous, mooy bërki dem bi combat bi taxawee.
Mooy kañ ngeen combat bi, kañ ngeen ko seen, mercredi ou mardi?
Kon man mardi lañ ko signé. Yow mardi boo xoolee woo naa la téléphone.
Waaw.
Di la laaj ndax Bécaye dem nga Touba wala dem nga ne ma mujj naa dem, nga ne ma combat bi dafa taxaw, ma ne la combat bi taxaw.
Non, boobu da nga may nëbbatu, xamoon naa li xew, damaa laa bay ci biir.
Waaw, boobu loolu laa la bëggoon de, parce que présentation bi laa bëggoon nga ñëw def ko, mais comme nekk nga Touba, bëgguma la woon déranger ak yooyu, moo tax bëgguma yàq sa màggal.
Ah waaw
Man la kon gannaaw lu ma la doon nuyu rek xool ndax dem nga ak yooyu.
waaw waaw.
Waaw, kon foofu loolu laa doon de.
Non, bi nga ma woowee waxoo ma dara, laa xam ni bàyyi mii mi ngi signé contrat bi. Waaw, mais attends, man ci biir wax ji yëpp yow Modou Lo rek nga wax, fekk na booba am ngeen Sa Thiès.
Non, am nañ Sa Thiès, parce que Sa Thiès bi combat moom ak comment dirais-je ak Zarko jeexe ci guddi gi lañ gisante déggante.
Zarko.
Man ko Salif, Modou Lo ngay bëre la ak lu mën a xew. Léegi nag ñaari affaire moo fi nekk. Man Modou Lo su fekkee mën naa ko tëgg amul benn problème, su ma ko mënul tëgg nag képp ku mën a tëgg bu lañ la fay prix lu ko jaral dama nga bëre ak moom. Est-ce que dégg nga mu baax?
Bu baax.
Voilà, man ko su fekkee man mën naa ko tëgg dinaa wax ak moom, su fekkee mënu ma ko tëgg demal nga seet ku ko mën a tëgg nga waxtaan ak moom ngeen bëre. Mais man du ma fi nekk di xëccoo ak di wër ak nangam nangam ñaan ay diw bëgg naa diw na fi nangam. Après rek am na ñeneen ñu ko doon dox, mais man ñooñu wax dëgg yàlla yëguma ko. Man woo na ma ci tàggu ma, diw woo na ma, ne ko demal nga waxtaan ak ñoom. Mais bi mu tombee ma war a wax ak Modou Lo nag, après ci laa wax ak Modou Lo, mu yabal ma fi may yabal. Bi ma demee ba ak tontu la. Mais li may wax nit ñi à chaque fois, li ñuy wax yëpp maa ngi dégg wax yi nag ay 185 millions, Sa Thiès 100 millions. Mais yàlla xam ne ne Dakar yooyu
Deux am na sax 200 millions sax jege na fi, dugg na fi.
yëpp dara amu ci.
Baay baay baay, kaay ma wax la.
Non.
Baay, damay waxtaan ak yow. Baay, Modou Lo bi muy bëree ak Siteu, 152 millions lañ ko fay. Mënu fee bëree moins de 152 millions. Baay, ñu ne on est au cœur de l'arène. Sadio Mané li muy fayeeku dañ koy bind ci këyit. Ya Lamine Yamal la muy fayeeku dañ koy bind ci këyit.
Mais Bécaye, waa léegi.
Pourquoi vous les promoteurs, attends ma poser sama question après nga tontu ma. Pourquoi vous les promoteurs ngeen di refuser di wax cachet yi lan la lu xew, wala gars yi, wala dafa am luy xew ginnaaw bi am?
Non, du am luy xew sax, mais dafa am loo xam ni tey bu fekkee da ngay liggéey ay partenaires, liggéey ak ay nit.
Waaw.
Ci loolu nga wax ni Modou Lo lii la bëri wàññeeku bëri waat nangam, dama la jox exemple rek. Balla Gaye bi muy bëri Yékini ñaar la fayeeku woon.
Balla Gaye 120 millions.
Waaw, di dem, loolu kañ la woon?
Loolu c'était en 2012.
Premier combat ma Gris Bordeaux ñaar lañ ko fay?
Premier combat am ak Gris Bordeaux du 80, non, 60 millions.
50 millions lañ ko fay.
50 millions, 50 millions.
Waa léegi 50 millions ñu nga jógee 120 millions ba 50 millions, est-ce que loolu wàcc boobu gis nga taux bi ni mu toll?
Mais fii ku fiy wàcc néew fi parce que Modou Lo wàccu, Sa Thiès wàccul.
Non, waaw, mais exemple boobu soo demee mun naa la jox yeneen exemple yu combat daaw yi rek.
Waaw.
Mais kon il faut ñu bàyyi di commentaire rek. Gis nga lamb ji ñaari nit ñoo la mën a wax li xew ba ñetti nit, muy Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Biram Ñing, Sa Thiès.
Waaye yow da ngaa xam fu ma jëlee sama information.
Dama Dakar avant muy dugg téléphone bi nga may woo sànq, gis nga ne maa ngi Modou Lo ñoo nekkoon.
Waaw.
Maa ngi moom 3 heures de temps ñu toog di waxtaan. Bi ngay wax yëpp maa ngi moom ñu ngi doon, mu ne ma bàyyi lii Dakar di wax, ma ne ko ñëw ko déggandoo mu ngi noonu. Xam nga ñu jotu bi yaa billaay wallaay.
Waaw, léegi dama lay laaj, bàyyi, dama lay laaj, il faut ñu waxtaan. Modou Lo ñaata nga fay?
Non mais xam nga Bécaye du ma toog ci télé bi di wax kese jàmbur.
Salaire jàmbur.
Salaire jàmbur,
Baatu mais xam nga waaw, mais xam nga
Salaire jàmbur salaire jàmbur kenn du ko wax.
salaire jàmbur, bàyyi leen yooyu.
waaw, mais dëgg la Bécaye, xam nga man li xam nga la moo ma jaaxal.
Salaire jàmbur kenn du ko wax.
Ah.
Lan moo indi waxi cachet yooyu? Balla Gaye bërki dem kenn waxul cachet ak Franc ak Sa Thiès ak Zarko Siteu ak yooyu.
Ah non, lamb
Mais pourquoi pas Modou Lo bi ñëw tey rek ñu bëgg a teg imposer cachet bi nangam nangam.
mais parce que c'est le roi des arènes.
Waaw, mais c'est le roi des arènes, mais booy yow xam nga yow Bécaye,
Et puis da ngaa tëgg combat royal boo xamante ni nii moom la Sénégal doon xaar.
man du ma leen yow xam nga yow du ma la nëbb dara.
Te def nga ci xaalis.
Yow ci Alburax nga bokk, en dehors sama nijaay nga.
Waaw, bien sûr, mi ngi may kii de.
Keroog bi combat di taxaw ba yow boo yow laa njëkk a woo ci Sénégal bi ma coupé yow ni ma la wooyee noonu laa wooyee Modou Mbaye, mu ne ma dem naa Touba ñu waxtaan ci leneen comme newuñu fi ci laa soog a def déclaration.
Waaw.
Mais yooyu tey boo ñëwoon fekkee yow di nga mën a xam information lan mooy xew, lan mooy xew. Mais damay bëgg arrêter attention nit ñi rek, parce que ñuy bañ di expliquer tey di wax loo xam ne vraiment day yóbbu xelu nit ñi feneen, yaakaar làmb ji dañuy jël ay xaalis yoo xam ne dépensé na yenn yi, yeneen partenaires yi di ko dégg wala mbokk mbër yi wala mbër yi di ko dégg jàpp ne dañuy dégg.
Mais partenaires yi buñ ko déggee, ça veut dire que dafa baax. Partenaires yi xam ni vous avez mis de l'argent dedans.
Non mais non Bécaye day yàq, xam nga yàq dina am ñoom dañ lay defaral mel ni ku lay defaral, mais dañ lay yàqal.
Mais nag xam nga nag boo ci dugalee affaire santé ba yooyu nag bàyyi ñun dañuy liggéey nag, bàyyi bàyyi waay.
Non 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 ya billaay wallaay. Non, mën nañu wax leneen, xam nga combat bi taxaw na, c'est combat bi taxaw na, c'est vrai, mais combat bi neex na, nañu wax ci date bi, wax ci combat bi, wax ci promotion bi,
Mais mën naa laaj Baye benn question.
E buur, waaw.
mais waxi kase ñu teg ku ne.
Ah non, cachet buur nag bàyyi nag, bàyyi xam naa ne côté boobu arrangé wu la, mais bàyyi nag ñun nit.
Non non, arrangé wu yow mi ko wax sax xam nga ni yow sax arrangé wu la, yow xam nga li ci nekk lépp tey loolu bu loolu am na sax duñ ci démentir sax, yàlla xam na ko.
Ah baax. Ah non, mais loolu garaawul, démentir kay loolu garaawul, ah amul problème.
Man de bu ñu fayee Modou Lo 182 millions, Baye dina ma fay maag Fadam ku ne 5 millions.
E buur dafa am question bu muy posé. E buy ma yow ña looy wax yow loo wala mara yi
Wa naan Mourou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo.
laaj bëri lu bari.
Mais Baye, pourquoi bon, ku ne xam na ni Modou Lo bëggoon na lool combat am ak Siteu. Jàpp nga ni lan moo tax Albourakh opté wul combat Siteu Modou Lo plutôt que Siteu, plutôt que Modou Lo Sa Thiès?
Dégg nga question?
Bécaye rek déglu ma ko, dafa leeral ma ko.
Mu ne pourquoi?
Naan Mourou,
Parce que Modou Lo nee na ci moom ni mu posé question mooy Modou Lo bëggoon na bëri ak Siteu, Siteu bëggoon na bëri ak Modou Lo, mu doon revanche.
lan moo tax Albourakh taamu diggante Sa Thiès que plutôt diggante ak Siteu?
Léegi pourquoi yéen ngeen taamu Albourakh, taamu Sa Thiès Modou Lo au lieu que Siteu Modou Lo?
Est-ce que dafa am rapport ak sanction bi?
Waaw, mais xam nga lamb biram ñu ngi def ni ma lamb mooy taxawal boppam, lamb kenn du ko taxawal. Dama ko seeti mu ne ma bàyyi lamb mooy taxawal boppam. Léegi Modou Lo bi ñu ñëwee sama kër léegi bi ñuy waxtaan dañu ma lamb day dem ba sës fii yoo xam ne lii moo fi sës. Jàpp ni bëreeg Sa Thiès moo fi sës, loolu moo tax, mais du ay dafa war a bëreeg Siteu wala dafa war a bëreeg keneen. Sa Thiès la jàpp ni moom la war a bëreel, moom la bëreel.
Mu ne ndax da ngeen di douter ci suspension bi ñu suspendre Siteu wala déet? Da ngeen.
Non, dutewuñ, non, ñu amuñu ci benn xel ñaar, loolu dutewuñ sax, dañ ci dafa newul sax sunu waxuñu ko sax, yàlla xam ne waxuñu moom benn, waxuñu Siteu, waxuñu staff, waxuñu kenn, Sa Thiès la ñu wax ak Modou Lo rek, yàlla dogal mu taxaw quoi.
Waaw. Bon, léegi combat bi 4 avril la, 5 avril.
Est-ce que
5 5 5 5 5 avril waay.
Wax nu léegi parce que buur commencé woon na di expliquer li tax ngeen yóbbu ko foofu. Yow yaay promoteur bi, lan moo tax 8 mois dox diggante ak combat bi?
Voilà, xam nga loolu sax dafay yàgg, en plus dafay métti ci promoteur bi, métti ci mbër yi. Man bi ma waxee ak Modou Lo, bi ma waxee Biram ñi dama ne ko ban date nga ko bëgg a def, ma ne ko 4 janvier lañ ko bëggoon def. Mu ne waaw baax, date boobu baax na, mais Biram ñi ngi ci boppam ne ma est-ce que doo xool Coupe d'Afrique bi ban date lay tombeel? Ma ne ko damay bàyyi ba suba dinaa dem ma gisante ak Aziz bi ma waxtaan ceeg moom. Sa Thiès tamit bi ñu demee seet Balla Gaye ne ma combat ban date la, ñu ne ko mois d'avril janvier, mu ne ma ñaata weer, ma ne ko 5 6, mu ne waa baax na, doy na sëg, bu dépassé loolu day metti. Comme ñaari camp yëpp loolu lañ bëggoon, promoteur bi tamit loolu la bëggoon. Mais bi ñu demee seeti Aziz waxtaan ak moom, mu ne ma ban date nga bëgg a jàpp, ma ne ko 4 janvier, mu ne ma xoolal calendrier Coupe d'Afrique ban calendrier ban date la. Ñu xoolandoo ko ensemble, ñu nekk le 21 décembre la Coupe d'Afrique di commencé, jeex le 27 janvier.
Waaw.
Kon la 4 bi day nekk ci biir Coupe d'Afrique bi lay nekk, te xamoo ban jour la Sénégal di football wala beneen équipe bu mag tombé ak jour bi muy football. Dafa jege Maroc, dafa ak Sénégal benn la, kon loolu doo ci mën a def benn événement. Day 25 décembre daf lay dàq, 31 décembre daf lay dàq, 1er janvier bi daf lay dàq, le 4 janvier bi daf lay dàq. Kon janvier décembre doo ci mën a tëgg combat bi.
Boobu baaxul.
Boobu baaxul. Ñu jógee fa war a dem ci koor. Koor gi yaa ngi dugg mois de février, 15 février la koor di commencé di jeex 15 mars normalement wala ay 16 mars.
Waaw.
Xam nga mënoo jógee Coupe d'Afrique def sa promotion 15 jours wala 5 jours ci combat bu toll noonu.
Dëgg la.
Dugg ci Ramadan nga jóge ci loolu moo tax ñu yóbbu ko 5
avril?
avril.
Avril.
Mais yàlla xam ne bu ñu amoon lu ñu gënal 4 janvier lañ koy tëgg, mais loolu moo tax ñu yóbbu ko 5 avril bi.
Waaw. Waaye 4 janvier bi moom baaxoon na quoi, vraiment.
Waaw, baaxoon na, mais date bi li ma lay expliqué nii tey mën nga ko tëgg suba Sénégal war a fubal tey wala war a fubal suba, daf lay indi complication boo xam ne doo xam foo koy waxee jee.
Xam foo koy waxee.
Mais kontaan nañu ci yow ah.
Jërëjëf sama nijaay, yow maa gën a kontaan ci yow.
Ñoo far be yi ma wax ni jindiwuma ci dara.
Non, non, non.
Jàppal fi, non, yow ak Modou Lo yëpp jàpp leen fi ngeen jàpp, bàyyi ma jàpp fi ma jàpp.
Waaw, non, yow nag booy jàpp, yow da ngaa war a jàpp fu dëgër, parce que la sëñ Cheikh doon wax ne kilifa du gàggantikoo ci mbedd, yow waroo.
Loolu mooy neexal affaire bi. Xam nga lu ma Tafa dégluwuloo Tafa Gueye xanaa léegi.
Non, Tafa Gueye moom day kii rek sunu grand la, mais combat Ah, xam nga nag muy noonu, moom
Moom romb na ma, nee na ma 200 laa dégg.
Mais am na lu ma bëggoon laaj à Baye lu ma intéressé ah.
sunu grand la moom. Mooy sunu, mais combat bii da ko rëcc, moom xamu ci lu bari.
Ah, bii moo tax mu jaaxal ma parce que moom il est tellement informé. Waa léegi buur am na beneen question.
Non, combat bi.
Buur, question bi lan la?
Baye, ku ne xam na ni yéen Albourakh yéen a nekkoon au cœur du dossier wu Siteu.
Ñu ne yéen Alburax yéen a nekkoon ci diggu ñaa ci mbiru Siteu.
Yéen a nekkoon ci digg ñànk tàng bi. Mën nañu xam dossier boobu fan la toll?
Ce dossier dopage.
Waaw, et wala est-ce que ñoom tamit am nañu ambition tëgg Siteu avant combat Modou Lo ak Sa Thiès?
Ak sa voilà. Mu ne dossier wu dopage yu Siteu, yéen a nekkoon ci mbir mi ndax yéen a tëggoon làmb boobu. Et puis est-ce que xam ngeen ci dara fan la toll?
Waaw.
Et puis Siteu, ndax xalaat ngeen wutal ko combat avant Balla, avant Modou Lo Sa Thiès?
Waaw, Albourakh nag ñun ren moom mën naa ne saison bi tijji nañ ko, mais tëj nañ ko.
Ah, maanaam ñaata combat ngeen
Tëj ngeen ko comment?
Mooy ñun trois combats lañ bëgg a def ren, incha Allah, bu ko Yàlla dogalee.
tëgg? Mën nañ xam yooyu yan la?
Waaw, mun xam nga làmb nag dafa xaw a doy waar. En tout cas daal boo déggee mooy
Non, non, yéen gars yi mënoon leen dara yéen moom
déedéet. En tout cas daal am nañu 5 avril, 5 janvier, 5 avril am nañ benn, mois de juillet dinañ am benn, beneen date bi ñu ngi koy wut, te mbir yi ci war a bëri yëpp daanaka kale nañ ko, xam naa ni bu
dara waxal. Doudou Sané dégg naa am na ci combat.
Non, du Sané, non. En tout cas daal trois combats yi ñu ko war a bëree, ñooñu pare nañ, wax nañ ak ñoom ba pare.
Ah, bàyyi bàyyi bàyyi, bu ma génnee naa la invité nga ñëw ci penc mi parce que bàyyi dañ noo bëgg a fontoo te ñun
Saison bi tij waaw.
Na wax ci wàllu dopage bi.
bàyyi ñun dañuy xam yi xew ba pare. Waa dopage bi amu leen fu ngeen ci jàppalee dossier boobu Siteu?
Dossier bi.
Non, xam nga Siteu sénégalais la, sunu mbokk la, sunu xarit la. Mu nekk mbër moo xam ne ñëpp ko bëgg tëgg, ñëpp ko bëgg boole ci sa programme. Ñun bu ñu sañoon suba ñu bëriloo ko, ñun amuñu benn problème ak Siteu wala keneen kii ci safam, sunu gaayen la. Muy frère am di ménagère am di ñëpp.
Nga non, xam nga yéen a tëggoon combat bi.
Waaw, mais ñoom dañ jëloon ay avocat pour défendre ce dossier là.
Non,
Xam nga yéen a tëggoon combat, moo tax ñu wax ndax yéen a ngi xam naka la demee, ndax dinañ ko baal wala.
Moo tax ma laaj ko par rapport ak ñoom avocat yi ñu jëloon sax pour ñu défendre dossier boobu.
Yàlla xam ne dossier bi man bi ma paree bi ñu ko tëggee, bi ma avocat bi woowee ne ma affaire bi levé nañ suspension bi, boobu laa ci gëj a xam dara ba nii may waxaat ak yow. Li ma ci jot a dégg sax ci émission bi laa ko déggaatee léegi.
Ah, d'accord. D'accord. Kon kontaan noonu.
Waaw, Yàlla xam na ko. Mais luñ pexe buñ ci mën a am pour ñu mën ko dimbali tamit, pour Yàlla war ko taw feex, loolu moom bu jëree jaar suñu loxo amuñu ci benn problème, incha Allah.
Non, yow il faut nga ñëw ci plateau bi.
Non, amul benn problème, heure boo ko bëggee rek.
Bu soobee Yàlla, et puis Yàlla na Yàlla taxawu leen. Waa ngeen tëgg ko ci jàmm ak teeyu bakkan.
Jërëjëf Hadj. Incha Allah, incha Allah.
Ñaari mbër yi am jàmm ñoom tamit ak teeyu bakkan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bëre ko sport yokku. Jërëjëf Baye. Jërëjëf. Jërëjëf. Ba loolu mooy combat bi nga xamante ne ni mooy Modou.